Bon, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Ñu ngi nuyu képp kuy seetaan Siweul TV mbaa ngay bëgg émission bi nga xam ne moom mooy Siweul sa talent. Ngeen koy am chaque samedi, ñu leen di bëggal kaf ree, ah, def ambiance mu neex. Chaque samedi lay doon fii ci Siweul TV, ngeen ci ànd ak Mass Comedy. Chaque samedi ñuy invité ay ndaanaan, di invité ay xale yoo xamante ni ñu man li ñuy def lañ ci wàllu comédie, ah, ci wàllu reetaan loola, ah, ci wàllu bégloo nit ñi, xale yoo xam ne nit ñi ñoo leen bëgg. Siweul di leen wëri ba fi ñu nekk, di leen jël, di leen indi fii. Xeebuñu kenn. Ah, ñun amal talent rek, talent rek la ñuy wër. Tey kan la ñu indi? Borom iPhone yi, kooku mooy kan? Anam foo nekk? Borom iPhone yi. Maaleykum salaam.
Ziar naa la.
Delloo ziar bu wér.
Maa ngi nuyu mbokk téléspectateurs yi toog nii di seetaan, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay lu bare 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 bare. Du nuyu encore une fois yow Mass mi nga xam ne da nga nekk fii Siiwal sa talent di def émission bu am solo.
Ndeysaan.
Te amoo ci xaaj di def loo xam ne maam Bawol da ko soxla, réew mi soxla ko, tous les artistes soxla ko. Kon yow amuñu sa fay, dañ lay bàyyi Yàlla suñu borom mu fay la. Fii nag doon na fi loo xam ne wax dëgg fi Yàlla, maam ñëw bi mett na lool. Mais bàyyi tey def déplacement ak dérangement ñëw xam nga yaa ma gën a xam.
Ah. Ndeysaan, kenn du siiwal.
Waaw koy kenn du siiwal. Ñoom kese rek donc képp.
Nga ànd ak kan tey?
Sama doomu day la àndal Kaan le grand maître moom la àndal.
Kon kaan ñu bàyyi ko mu dugg si. Kaan nekk koo xamante ni nii tarkalla macha allah, nee naa leen ah, artiste la boo xam ne ah mi ngi toj télé yi, waaye tamit mi ngi toj site internet yi. Kaan nekk koo xam ne ku oyof, waaye tamit ku baax, ku yaatu, ku tabe. Kooku mooy kaan. Kaan, jëlal micro bi. Kaan lan ngay nuyoo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan?
Asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Siweul TV.
Ndeysaan.
Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Vraiment Mass, ñu ngi lay bëggee ci invitation bi. Jaajëf.
Ndeysaan. Ay ca kooku mooy kaan ak ki nga xamante ni mooy Gaye iPhone, borom iPhone yi. Ah, Gaye nekk koo xam ne ku mën a fen la. Gaye lan moo indi Gaye iPhone bi ginnaaw bi nga nuyoo ba pare?
Waaw, ginnaaw ma nuyoo mbokk yi di leen jox seen wàccuwaay, comme si laaj nga laaj bu am importance, gars yi koy laaj ñu bari, parfois dama leen réeral, mais yow moom il faut ma wax la indi Gaye iPhone.
Ndeysaan.
Gaye iPhone dafa nekk lu yàgg, lu yàgg, lu neex, lu yàgg, ndax Gaye dafa nekk nit koo xam ne dafa extraordinaire.
Ay waay.
Maam Gaye maam day def ay déplacement yu bari, di def ay frais fu ne ngir moom gars yi xam ko.
Ngir gaa yi xam ko.
Représenté iPhone ici à Mbacké, loolu day fo.
Ah, iPhone yaa ko teewal Mbàkke.
Maa ko teewal fii Mbacké.
Ah, yow Mbàkke nga dëkk, Mbàkke Bawol.
Mbacké Bawol Giraan sama kër nii.
Mais waa iPhone ñoo la woone la gars yi dañoo bëgg nga teewal ñu li nga xamante ni foofu diwaanu Touba wala diwaanu Bawol, foofu ca Mbàkke Bawol, ah daal ñuy représenté foofu ñun waa iPhone. Waa iPhone ñoo la wax loolu.
iPhone ki yor siège bu mag bi taal. Boo dëppee téléphone bi iPhone nii, pomme bi nekk ci ginnaaw maa ko xàmp. Pomme bi maa ko xàmp.
Yow yaa xam pom bi. Ay waay, la wax ci gars yi iPhone.
Waaw, xam nga nit moom bu demee ba di toog fu toll ni Siiwal di fen, jàpp naa ne ay waxam matut a wax.
Waaw.
Waaw, man nag moom ñëwuma fi pour lu wax dëgg, faram fàcce yi nga xam ne moom moo waral ñu ñëw fi. Waaw, jaajëf.
Oui, ndeysaan. Yow kon yow doo fen.
Non, man duma fen.
Ndax doo fen? Léegi yow lan nga ñuy may?
Man duma fen ay histoire loo xam ne man dama koo fekkee. Te gay mi fekke na ko, xam naa du ma bàyyi ma fen.
Waaw, dëgg la, dëgg
Bi may ñëw Siiwal tey ci fajar teel 7 heures du matin, damaa romb benn immeuble R+3 bu daanu. Waa kër gi di jooy, fu ñu jëleeti kër, ma romb ma leen meer jërul jooy. Mu ne ma yow doo maçon doo dara, nga ne ma jërul jooy. Ma ko meer jox ma 7500. Meer bi yëkkati 7000 jox ma.
xoolal ma rafet, xoolal ma rafet.
Ndeysaan.
Ma dem ci boutique ba jënd fa kol kër yi, ñëw kole kër gi brique par brique, ba pare fatal waa kër gi ay seen bagage yi, Ñu doog ñu dugg.
Xol ma rafet, xolam dafa rafet trop.
Ma doog di ñëw si yow.
Moom immeuble bi nga jàpp yëkkati ko te R+3 nga wax.
R+3 ma kole ko kol crédit brique par brique.
Amoon na gétt ci ginnaaw.
Kër gi.
Waaw, amoon na gétt gu mag ci ginnaaw, 1 kilomètre carré gétt gi da koo kolaale, waxu la ko.
Te gétt gi ci ginnaaw, maam bi immeuble bi daanoo, gétt gi ci ginnaaw 1 kilomètre carré la.
Lépp laa ko. Waaw.
Gétt gi da nga koo kolaale.
Lépp laa kol ci 7500 yi amul fu des.
Koo kolaale. Koo kolaale. Ci la génne frais de chantier bi yëpp.
Mais yow da nga koy jàppale.
Non.
Kii li mu wax dëgg la.
Man moom nekkul fi kenn ku wax dëgg laa fi nekkal. Ki ñuy tooñ ak ki dëkkee tooñ ak ki ñu dëkkee tooñ laa fi Lu wér kéng, dëgg ju wér kéng la wax, dëgg ju wér kéng.
Mais moom dëgg la wax. Moom dëgg la wax. Ndeysaan, loolu la ñu may. Après yow nga ñëw jox ñu la ñuy may.
Non, man nag man ay histoire laay rencontré, histoire yu yàgg.
Yéen ñaar ñëpp ku ci nekk nee na histoire la indi.
Non, man bi may ñëwee jóge daar di war a jàng si.
Daar.
Ma ñëw jóge daar, sama xam-xama màcc, dama ne cëpp école, ñu tëbal ma yóbbu ma bac.
Maam bi nga jógee daara ji ñëw ci kii bi.
École dama ne cëpp ABCD laa fa jot a jàng, ñu tëbal ma yóbbu ma université Cheikh Anta Diop, département anglais.
Xolam maanaam xelam.
Département
Yow mais bac nga wax, da nga ne nañ laa yóbbu bac lycée nga koy defee.
Déedéet, département anglais lañ ma yóbbu. Man am naa bac ba pare. Man bañ ma tëbalee damaa am bac, ñu yóbbu ma département anglais université Cheikh Anta Diop. Bacu anglais laa njëkk am, après ma am séeréer, joola ak tukulóor. Ci laa
Kii Seex Lin Papa Jallin moo ko njëkk a jàngale.
Seex leen.
Seex Lin Papa Jallin.
Mooy jaay ci marché wala du bokkut ak Seex leen boobu?
Déedéet, bokkut ak Seex Lin muy jaay carotte, déedéet, bokkuñu.
Jallin, papa Jallin.
Jallin.
Papa Jallin lett bi.
Musée film, xam nga.
A jat leen.
Waaw, Jallin papaam moo jàngal gay.
Waaye ñiir.
Xoola, damaa dem foofu, gars yi ñu may boole benn waa jox dañ ne moo fa dàq jàng.
Pourtant pareegul de, waaw.
Waa ji dama ne cëpp, waa ji ne moom moo dàq jàng sur la terre. Dictionnaire laa tari avant moo wàcc. Ci escalier yi la jógee avant moo wàcc, man te dictionnaire bi laa tari.
Mais man nag Sama xol tey dafa neexul, Maas.
Waaw, lu waral lool?
Maas, man Colobane laa jaar. Jënd fa café ak meew, jaxase ko. Di naan. Maa jékki-jékki sentiratuma meew mi. Ndekete tafu nañ meew mi. Sénégal nañ bàyyi yi ñuy def.
Te café ak meew nga jënd.
Café ak meew jaxase ko, ñu tafu meew.
Dañoo mën a sàcc trop Colobane.
Ñu tafu meew mi bàyyi fi café gi.
Yi ñuy def nañ ko bàyyi.
Colobane dañoo mën a sàcc, Maas. Maas, Colobane dañoo mën a sàcc.
Ah.
Colobane dañoo mën a sàcc. Li mu wax ni man jaar naa fa un jour. Ci jamonoy corona bi. May dox nii sakoo masque quoi, may taayale bébél, nit ñi dama xool, ma fat sama bébél gi, damaa bébél, waaye tafu ko. Sama bébél bi la tafu. Man daal damaa ñeb, mënumaa ñeb.
Nañ bàyyi
Une semaine am naa ko, mënumaa ñeb.
Ndeysaan.
Colobane loolu Macky Sall war na cee wax de.
Message bi may jàllale mooy gars yi nañ bàyyi sàcc. Tas yaakaar baaxul.
Baaxul.
Yaakaar
baaxul.
Lu toll ne café ak meew.
Waaw.
Bul tafu café.
Waaw, ba non, baaxul sax. Te café gas day joxe, mën naa joxe ay effet secondaire.
Maas, paa bi dafa dégg ñu ne lu forox day faj corona.
Ndeysaan, bàyyeegul ba léegi de.
Paa bi jënd 28 saaku màdd sama kanam. Ñëw këram màcc 28 saaku màdd yëpp, paa bi toog tegalee tànkam di tàqamti ko, daa tàqamti ko ba sidditu bopp yi dagg.
Baye Ala Diagne.
Jeex na.
Baye Ala Diagne commerçant.
Ci la Ci la mujjee dese.
Baye Alé Diagne. Lu Baye Alé Diagne defati?
Moom moo doon tàqamte ko si bopp yi dagg.
Sidditu bopp yee dagg.
Nii si di dagg.
26 26 28 saako màdd la màcc.
Da doon jéem a respecté mesures barrières.
Ndeysaan, gis nga ni lay demee, ñu leen di bégal chaque samedi, def ambiance kafre, invité ay nit ñoo xamante ni nii ci comédie la ñuy def, comme ci comédie la ñuy dox, ci reetaanloo nit ñi, ci lu baax ci la ñuy dox. Ñu leen di invité fii Siweul sa talent, chaque samedi nga koy am 18h30, ñu lay bégal en direct, nga koy am fii ci Siweul TV, télé bu baax bi. Looy tàggatoo?
Waaw, Siweul Talent gi am na ñu fa bëgg a ñëw. Sànq dama ñëw tasanteeg benn daayira bu jógee Inde, ñoom Aminata Bassan, ñu ne fii lañ jëm si. Dañoo am Waaw kay, ñoom Kumba.
Kumba Bassan.
Ma laaj leen, ñu ne ma ñoom dañoo am benn xibaar bu ñu jàllale si. Ma ne ab xibaar, ñu ne waaw. Ma ne ban xibaar comme lu demee nan? Di leen laaj, xam nga man dama yàlla daal damaa dogal ci ma mën a laaj. Ñu ne ma man loo xam ne man lañ tooñoon, ma baale. Ñu ne wuroo baale. Benn seen waa moom ma yóbbu ba dëkk ba mooy Siin. Jaay ma loolu njëkk a waral gay iPhone ci. Jaay ma benn téléphone ne ma 12 000 sigaar.
Chinois bi.
Waaw, ab iPhone ne ma 12 000 sigaar, ma def ci carte mémoire, def ci sama puce, def ci jees, mémoire bi fees. Maanaam jees laa bës. Di génne sama numéro, mémoire bi fees.
Mémoire fees.
Gars yi ñëw dañ ko porté plainte. Waaye Siweul Talent lañ bëggoon ñëw porté ko plainte pour ñu dem ci gouverneur, après ñu dem ci procureur, ancien combattant yi ñoo noonu.
Ndeysaan, loolu la tàggatoo. Looy tàggatoo?
Waaw, man maas nag, man xanaa nag di sant ñëpp rek, di gërëm. Ah, ñu ne ci ginnaaw kaan.
Ñu ne ci ginnaaw.
Mënuma wax te du ma leen tudd. Ku ci mel ne Ndioba Ngom, mention spéciale Ndioba. Waaw, mënuma koo fay, borom Dakar Ndiaye, borom Pikine tëli bu mag, ñu ngi koy béggee. Waaw, di béggee nag Jean Michel, borom Parcelles Assainies. Di gërëm gay Alaaji Ndiaye bi ma àndal nag tey. Nga xam ne jet privé bi moom moo ko doon dawal.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy béggee bu baax a baax.
Jean Michel, béggeel ma ko bu baax.
Waaw, di gërëm nag Baba Diagne.
Waaw.
Gars yi ku
Waaw, di gërëm ñëpp rek. Ay ca noonu lay demee.
Ousmane Diop.
Temps bi moo ñu xoj, xam nga ñun li ñu may bariwul, moo tax temps bi moo ñu xoj tey.
Temps bi nag
Waaw, gërëm ngeen ñëpp léegi, gërëm nañ ñëpp, ñëpp gërëm nañ leen. Waaw, neel ñëpp rek. Waaw, léegi waaw, gërëm ngeen ñëpp. Ayca.
Même yow mi gërëm naa la.
Kii nu mu tudd?
Ndeysaan, ayca.
Sama mag damaa xaw a fàtte turam. Maam Taala. Ñu ngi bu baax. Man nag bi may fu may tëjee nag.
Ba tey du ma tëj te nuyuma ki nga xam ne moom mooy Baye Saliou Mbaye, ah, commerçant nekk foofu ca Touba, ah, ñu gën koo xam ci général, ah, général Mbaye. Baye Saliou, maa ngi lay nuyu, ah, di la safoo saa su nekk, ah, di bëggee ki nga xamante ni moom mooy As Sock. Ndeysaan, gars yi dañ may xelal, ah, di ma dooleel, maa ngi leen di nuyu, ah, ak ki nga xam ne moom mooy Mbay foofu ca Bambey, ah, Mbay borom Bambey, kenn du yow, nekk foofu ca Espagne. Mbay nit ku baax, maa ngi lay nuyu, ah, di la safoo yow tamit saa su nekk, di bëggee gars yi yëpp, di bëggee gars yëpp, di nuyu ñëpp tamit. Ah, Taala Waali, Taala Faramaren bi, maa ngi lay nuyu, ah, maa ngi lay nuyu parce que yow nit ku baax nga, yow tamit yaa ngi may dooleel tout le temps, ah. Yéen ñi seet, yéen ñi nga xam ne yéen seetaan Siweul TV chaque samedi tamit, maa ngi nuyu ñëpp, ah, di bëggee ñëpp, di leen wax ne fii lay amee Siweul TV chaque samedi. Ki nga bëgg ñu invité ko, wax ñu ko ñu invité ko. Xam nga di wëri ki nga xam ni moom moo lay reetaanloo, indi ko fii, teg ko fii, mu lay bégal chaque samedi. Noonu lay demee.
Ibra Ndiaye day bëggee Siweul.
Ibra Ndiaye.
Borom Mbàkke Bawol.
Ibra Ndiaye, kon émission bi tamit yaa ngi ci biir, Ibra. Kenn yow, jërë ngeen jëf.